Waxoon nañ leen bi leen waxee auzu billahi mina seytaan rajim, fan la dellu ak loolu naka nga koy firee. Dafa mel ni bi ñu jullee tisbaar am na lu ma waxoon, waaye dama bëgg nag ñu bàyyi rek ba waxtaan yi commencé ci waxtaanu guddi bi, ñu def ko benn waxtaan. Moo tax rek ma jël, ndax dafa mel ni li ma nar a wax xejul su guddi bi. Te nekkuma di programme wax, waajaluma ay abiyatu Ibrahim, waajaluma tamit ay yoo xamante ne dama koo waaja rek ngir bëgg a ma ñeme wax ko. Loolu yëpp bokkul ci bari xam-xam, bokkul tam ci am loo joxe. Lan mooy auzu billahi mina seytaan rajim? Waxoon naa leen ne firikatu zahir bi nee na mooy mu laqatu si Yàlla, ndax Yàlla moom seytaane. Ma ne loolu dafa delluwaat ci feeñuwaayu nit ñi. Waxoon naa leen nag jëmu nit ki ci yoon bi ma nekkoon si waxtaane ci yoonu xam-xam bi ñu tuddee xam-xamu tajliyaat. Nee laa ne nit ki nag léegi bàyyi na maqaamam ci taxawaayu nit ki, bàyyi koog Yàlla si kanam ka, mu delluwaat si nit ñi. Donte moom si nit ki la nekk, waaye bàyyi na foofu. Moo tax nag lu tax auzu billahi dellu si nit ñi, ndax nit ñi ñoo dellu si dee, nit ñi ñoo dellu si nelaw, nit ñi ñoo dellu si juddu. Te loolu moom jomb na Yàlla. Nit ñi ñoo dellu si feebar. Moo tax kat buñ tàmbale rek mu mel ni loolu yëpp yal na deñ ci mbooloo mi, yal na deñ ci waxtaan bi. Mooy di wax te sampu dee, sampu dee mooy wax ji nga wax, wax ju dee la. Moo tax booy tàmbale rek, bala ngay wax dara, na nga musu si melokaan yi bari. Waaye nekkul ne mukk saytaane dañ ko jëmal fale ak ay njabootam, moo taxaw di la yàqal. Alhamdulillah, alhamdulillahi allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Loolu bari lool, bari lool ci samay wax, bari lool ci lu may ubbee. Loolu tam bokk na ci waxtaanu guddi bi, ndax wax naa ne dafa mel ni tey moom dafa am lu bari dañ ko teg ci waxtaan bi, ci ay laaj yu sax ci biir déglu. Ndax naka la ñuy firee yow mi naan dangaa àgg si Yàlla, dangaa xam Yàlla, naka ngay firee lam yalid walam yulad? Yàlla moom jurul te kenn juru ko. Naka ngay firee loolu? Loolu danañ ci ñëw si guddi wi ci ay leeral. Ñu ngi tam julli si Yonent bi di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdaril azim. Loolu yëpp nekk lu ñu war a leeral ci boppu jaam Yàlla yi soxla woo Yàlla. Nekkul ne bokk da ngay wax rek di sànni, waaye jaam yi dañoo toll si tolluwaay boo xamante ne dañoo bëgg a xam. Tool yi bari na lool nag, mbooloo yaa ngi bàyyi ko fu ne, ñu taxaw ñuy jiital leen, ñu ay njiit lañ ci islam wala ay njiit lañ ci faydu, walbatiku nag ci jiital bi ñu la jiital, tuddal la muqaddam, nga jàppe sa bopp ab sëriñ. Loolu mooy tolof tolof du dal nag jaam yi nga xamante Yàlla lañ soxla woon, ñooñu far gaar leen ba nag ñu uti xam-xam.
Dama ne leen jamono bu ne rek, moo xam mu neex leen, moo xam mu naqari leen, benn sëriñ moo am. Am na jamono yi wéy nag yu jaar ba jàll te sëriñ du am, wootekat du am. Te jamono dina feeñ, ay nitam feeñ, waaye feeñkat fay, wootekat du feeñ. Wootekat du feeñ, du woote. Am na tam jamono yu feeñ, yu teew, ma am wootekat yi feeñ, waaye du ñu woote. Lu bari ràññewuñu loolu, mooy feeñ ak woote. Moo tax woote mën na sori lool, mën na sorante lool, waaye nag ñi feeñ mën nañoo bari ci jamono bu ne di feeñ. Loolu ñu bari leerul si boppu nit ñi. Te loolu yëpp danañ ñëw si guddi bi. Jaamu Yàlla yi, góorgóorlu leen, ñeme leen wéetaay, moytandiku leen jàppe Yàlla xumbaare ak mbooloo bu bari ak matériel. Moytandiku leen utal Yàlla fu mu war a nekk ak fu mu war a nekk. Moo tax ñu wan leen ci yoonu seyru. Moo tax ma ne jamono bii man maay doxal seyru. Amul laa wax fii ci xadara Mawlana Cheikh Ibrahim ku mën a demal ci yoonu seyru lu dul dangaa sukk sama buntu. Te fu ne dinaa ko fa. Ku weddi loolu nag, ñëwal fii nga wax lan mooy seyru. Ku bañ loolu nag ak foo mën a askanoo, ñëwal fii nga wax lan mooy seyru. Wala yow mi takk sa mbooloo, waxal sa mbooloo fan nga yem ci seyru. Loolu yëpp danañ ko leeral bu baax si waxtaanu guddi bi, bu fekkee ne loolu dana si xaj. Lépp lu ma junj rek, bëgg naa ko teg ko si guddi bi ci ay leeral. Loolu lii rek dafay nekk waxtaan boo xamante ne ay bayaan la yoo xamante ne ci teew ñu wan la fi jëm, wan la moomeef bi nga xamante ne tey jamono bu ne rek am na ku moom, moo xam ne ñu bañ ko, moo xam ñu nangul ko, waaye jamono bu ne am na ku moom. Ayna Cheikh Ibrahim? Ayna Mawlana Cheikh Ibrahim? Ayna Barhama wa ma Barhama hatta fana fuhu bi wa xaamu. Baay Ñas bi nga xamante ne ñëpp si kër kër yi tey, mu jaral leen lu ne. Ay na mu jeex bu metti bi, fanaa bu metti bi, gelman bu metti bi. Ayna Cheikh Ibrahim? Te nekkatu lu ñuy woote mukk. Loolu tam danañ ci dugg, danañ dugg ci waxtaane wootekat yi. Ñi woote woon ñoom ñooy Baay Ñas tey. Déedéet, loolu wérul. Ku taxaw ne yaa di Baay Ñas tam, kon nag kooku kenn jaru ko topp jamono bi nekk nii. Kon nañ leen bàyyi yëf yi nu mu nekk war rek mu doxee noonu. Kenn ku ne ku ñëw rek ñu ne maa bëgg a xam Yàlla, nga jox ko askar, tarbiyu mu tarbiyu dem. Ana kan moo mën a taxaw fii wax lan la la Baay Ñas doxal si seyru? Loolu nag lu tax nit ñi duñ ko xam mooy dañoo ne xam-xamu seyru mooy xam-xamu baatin, kenn du ko wax ci biti ndax secret la, te secret boo ko firee mooy mbóot. Déedéet. Baatu secret ba boo ko tekkee tuuti si arab mooy sirru. Ba tey yow firi zaahir bi nga firi naan mooy mbóot, mooy secret, waaye ba tey firi woo firi baatin bi. Wax naa ba sonn, te ba tey gisuma ku taxaw sama kanam dindi loolu. Ma ne mboolem kuy arab gag naa la, dama laa gagloo ne la yow mënoo firi sirru. Sirru ba tey yow mënoo ko firi ak foo mën a jàngee ak diplôme boo mën a yor, yow mënoo firi sirru. Diplôme boo mën a yor ak foo mën a jàngee, mënoo firi lan mooy ruux. Diplôme boo yor ak foo mën a jàngee, mënoo firi lan mooy jismu. Diplôme boo mën a yor ak foo mën a jàngee, mënoo firi lan mooy qalbu. Diplôme boo yor ak foo mën a jàngee, mënoo firi lan mooy nafsu. Loolu jaam bu xeebu bi ngeen di gis moom tey, képp ku bëgg a firi si loolu, man maa la koy firi. Ba amul benn sikk. Loolu nag du wax rek sànni, gaaral naa ko képp ku bañ loolu, taxawal nga wax ko. Tey moom waxtaan bi tey waxtaan bu métti lay nekk ci kuy dinga. Ndax micro baa ngi nii, képp ku inkaar li may wax rek, micro baa ngi nii, kenn du la fi lor, kenn du la wax dara. Ndax dafa jot jaam yi tikkeeku ci xam-xam, dafa jot jaam yi tikke leen ci xam-xam, dafa jot tam mbooloo yi tas, dafa jot tam ñu nangu lijaasa yi. Xamante benn lijaasa dootul wér lu dul rek teew wala jox lijaasa de, wala mu lijaasa la ko xamante ne jox na ko ndigal mu lijaasa la, loolu moo mën a wéy. Naka ngay amee am nga lijaasa?
Nga joxe askaaru tarbiyu bi, askaaru tarixa bi, tey nga doxal kenn seyru, kon lijaasa dagg na. Valable na nag si ginnaaw, amoon na ndigal nag si ginnaaw. Gannaaw bi nga xamante ne tarixa yi moo fi nekkoon di wéy, ak tam li nga xam tam ci faydu ni muy doxee, ba moom lijaasa moom koo ko jox rek weer bi si jamono boobu de. Waaye jamono bii, bu fekkee nit ki dafa góorgóorlu ba nga àggale ko fii, léegi loo koy jox? Ana loo koy xamal? Parce que yow am nga lijaasa ci doxal kenn seyru, am nga lijaasa ci xam-xam bi nga tuddee xam-xamu baatin. Ndax du da nga am lijaasa si tarixa bi, da nga xam tarixa bi, jël tarixa bi, mën ko joxe, xam ni koy joxe. Du da nga am lijaasa si joxe tarbiyu, da nga xam naka la ñuy joxe askar tarbiyu. Kon bu fekkee ne mooy foofu mooy sa yemuwaay, lijaasa boobu dagg na. Bu fekkee nag yow da nga ne am nga xam-xamu baatin, lu tee nga taxaw si kanam jaami Yàlla yi, woo leen ci xam-xam boobu, ngir ñëpp mën a nekk si jàmm, coow li mën a jeex. Loolu nag waxtaan bu métti la, moo tax waxtaan bi ku ragal du ko déglu, ku amul fit tam du ko déglu, ndax lu ñuy wax lu ñu ñeme la, waaye tam lu xamante ne utaluñ ko frontière ci kenn. Ndax Yàlla si boppam, pouvoir bi ñu ko jox mooy Yàlla mooy ki sax, mooy ki amal, mooy ki dundal, mooy ki dund, mooy ki dul dee, mooy ki dul nelaw. Loolu nag mu ngi ñëw si kanam, histoire yooyu mu ngi ñëw si kanam. Ndax bokk na si li ma nar a laaj si bunt bi mooy ana kan si yéen xam ne tey da ngeen woote woo si yoonu baatin, woote woo tey si yoonu xam-xam, ana kan si yéen moo may firil Ayatul Kursi yu? Kan moo ma koy firil? Ana kan si yéen ñoo xamante ne da ngeen dund wàllu baatin, di wax si yoonu baatin, ana kan moo may firil Ayatul Kursi yu? Amul laa wax tey, kenn ku ma mën a firil tey Ayatul Kursi yu tey, amul. Amul laa benn jaam bu ma firil tey si yoonu baatin lan mooy Suratul Ixlaas. Moo tax ma ne Suratul Ixlaas mu ngi wàcc ci taalibe Baay yi. Suratul Ixlaas mu ngi wàcc ci xam-xamu baatin. Ana kan si yéen ci boppam moo may jàngal Alxuraan ci biir Fatiha? Ana ku may jàngal Suratul Baqara ci biir Fatiha? Ana ku may jàngal Ali Imran ci biir Fatiha, Nisaa ci biir Fatiha, Maida ci biir Fatiha, ba Suratul Naas ci biir Fatiha? Amul. Kon loolu mooy kattan bi nga xamante ne kii wax am na kattan boobu, tegal ko, tegal la ko, du wax lu ñaaw, du xuloo, du dara. Waaye lii daf la ko gaaral rek ngir dikk mbooloo yi ñu uti xam-xam. Jaam Yàlla yi tikkeeku leen, bu leen jàppal Yàlla mukk parparlu fu la neex. Ndax dama waxoon jaam Yàlla yi ne, jaam yi coow li lu bari bari, laaj naa leen Yàlla si boppam lan lay firi. Mu mel ni loolu ba tey gisaguma si tontu, te tontu du si am. Am na jaam yoo xamante ne dégg yi dégg woote yi dañ ci mer a mer a mer, bañ loolu, bañ boo xamante ne bañ bu metti la. Ñenn am ñu may waxal ci loolu nag ne waaw yow dañoo dégg say mbooloo ak say wax ne xalifa Yàlla. Ma ne loolu njuumte bu rëy la. Ma ne bu koy wax daa fekk rek sorowul ci xam-xam. Waa loolu nag lu ñuy woote. Waaye li ma bëgg mooy balaa nga may firil wala balaa ngay tudd sa xalifa Yàlla, firil ma si boppam, Yàlla si boppam lan lay firi. Bu fekkee ne nga bëgg sukkandiku nag si xalifa Daawuda ba ak xalifa Adama ba, xalifa yooyu wérul de. Xalifa Adama ba donte Alxuraan tudd na ko, waaye xalifa tur la rek, waaye du xalifa jëmm de. Xalifa Daawuda ba tam donte Alxuraan tudd na ko, waaye xalifa tur la de, waaye du xalifa jëmm de. Ma ne leen, ana kan si yéen nekk ay jullit moo may indil lu mat 100 nit ci kanam Adama, nga xamante ne Adama moo nekk seen xalifa? Ana kan si yéen moo may indil 100 nit ci kanam Daawuda, Daawuda nekk seen xalifa? Kon xalifa Daawuda ban xalifa la? Loolu Alxuraan tudd na la ko rek, mooy xalifa tur, waaye du xalifa jëmm de. Loolu nag bay ci ay wax nag ci ginnaaw ñi ñi feeñ ci kanam.
Loo xamante ne gannaaw islam ci ginnaawam nag am lu feeñ nag ci ay kuréelu kuréel nag, baatu xalifa nag ñu koy di koy toxal nag, di ko toxal, am ñu ngi koy wooteel. Am ko bëgg rek nga koy wax yu bare bari bari ne ki mooy xalifa Yàlla, waaye fekk na loolu wérul de. Moo tax jamono bi lu bari dañ ko teg suñ kanam ngir firil ko jaamu Yàlla yi. Wax naa leen ne Mahdi kenn du ko wootee. Mahdi, Mahdi gi, wala maa ngi leen ko wax tey, ku mën a bind bindal, fi ak ay million, million, million at ci kanam, Mahdi du feeñ. Ngay xaaree ne Mahdi dina feeñ. Masiihu Iisaa bi ngay xalaat ne Masiihu Iisaa, ndax bàyyi di si wax lu bari. Ay dëgg-dëgg jaamu Yàlla yi, bari na koo ñëw koo naw lool, bari na koo jeex, nangul ko lu ne, jox ko lu ne. Wallahi, fiir bi yoon sax amoon ci gaa yi doon deyante di yéem seen bopp si niki Iisaa ci lu ko Alxuraan wax ci ay jëfam, niki Muusa niki noonu, niki Usmaan niki noonu. Ñu ne, wallahi, ñooñu ngeen tudd mu yéem leen lool. Kenn ku ne si ñoom bu feeñoon tey nekk sama taalibe rek, waaye bu dul lool safara nga jëm de. Waaye maa ngi leen di xamal tam ñu leen di yéem, ngeen di fanaaw, jar leen lu ne. Du yeew si ñoom ñu mukk ñu feeñoon tey nekk samay taalibe de. Yal na Yàlla may leen ak xol bu dëgër. Yal na Yàlla may leen xol bu dëgër, ngeen mën maa déglu. Moo tax lii kaaraange bu dëgër la, ngeen tiit dara. Moo tax ma ne dinaa leen ubbil ay xeetu xam-xam, wan leen yoonu xam-xam, laaye leen biir. Li Baay waxoon ne naa sax bi ne ilaa ixwaani, loolu dëgg-dëgg man ko jagoo tey. Amul sikk ne li laaye biir la bu jëm samay mbokk, ñoo samay mbokk mooy ñi woote woo si wàllu baatin, ñooy samay mbokk. Moo tax lii laaye biir la bu jëm si yéen. Fan ngeen di jàpp nag? Ndax dama leen yebal ngeen jàpp si tarixa bi, déedéet, ñoo leen jàpp si man. Waaye moom daf leen laaye biir ne jàpp leen tarixa bi, waaye man maa leen laaye biir ne ñoo leen jàpp si man. Te man maay xamle lu amul benn sikki. Ndax waxoon naa leen ci waxtaan yi weesu, ci gàmmu yi weesu, ci lan mooy faydu ak faydu li muy firi. Donte laaj nañ ko ñu bari ci ay ñu fi jaar, ay ñu jëm si ñoom, ñu ne dañuy firi faydu. Ma am lu ma si waxoon, loolu tam bu waxtaan bi xajee ci gàmmu bi dinaa si dugg. Jaamu Yàlla yi, mel ni nag ñu bari dañoo seexlu, dañoo seexlu mbiru Yàlla. Seexlu bi nag du leen xoolal tey ni may balaa si xam-xam. Bu doon beneen jaam boo xamante ne agsi na fii si baatin weex tàll. Waxuma sax mu xees de, waaye mu weex tàll la wax. Xoolal rek, ñu koy gaaw a nangulee. Léegi bay ñuul yëpp dañuy lot si kanamam. Waaye dootul am de. Loolu bu ma leen ko waxee, mooy doo am te danaa leen ko firil. Amul laa wax, jeex na takk laa wax. Ku weex tàll uti yëf yi de. Lu sabab loolu mooy dañoo bañ, ñoo rëy. Jomb nañ topp si der bu ñuul. Moo tax waxoon naa ne der bu ñuul moo nekk si azal. Moo tax bu ma leen indi lan mooy nisbatu, nisab bi nga xamante ne mooy nisabu jam, mooy nisabu bu mu ak jam. Li ma njëkk a indi rek mooy nit ku ñuul, mooy zaatu aliyati. Nit kooku nag moo jur lépp. Moo tax si wàllu zahir nii, nit ku ñuul mën na jur ku xees, mën na jur ku weex. Waaye ku weex nag moom lu muy génne rek mooy lu weex lay génne rek, waaye du génne lu ñuul de. Loolu du sababam. Jam Yàlla yi, li muy xam-xam la boo xamante ne dafa jaar si yoon bu taaru. Mu dem bu mu yàgg mu ne la waaw, mbir mi nekkal na lu yàgg ne tekk, dara waxul, kàddu jógul, mooy noppi. Kenn déggul bruit, lépp ne tekk. Loolu fan la xewee?
Loolu fan la xewee? Fan la xewee? Mooy xewee si azalaatu azal wala nubuwwatu azal? Fan la xewee? Wala wilaayatu azal la xewee wala xilaafatu azal la xewee? Loolu fan la xewee? Yëf yi nekkoon na lu yàgg ne tekkee, dara yëngatuwul. Ba ne ba coow bari, yëngatu bari. Waaye xam ngeen ne moos ba tey am na lu xamante ne ba tey mu ngi ne takk, ba tey wax bàyyeekul si moom. Te dana fa tibbee waat wax mu ñëw. Loolu mooy lan? Ku ne xam na ne fii ak 3 at si kanam, 10 at si kanam, 1000 at si kanam, lépp a ngi ne tekk, dina am jaam yu bari yu bàyyi ko foofu. 100 at si kanam, 300 at si kanam. Waaw, coow li bari yi ñu fi nekk di coow, di coow, di wax, di dem, di ñëw, lépp dina delluwaat nag sa majaas. Waaw, yow da ngay xaar nag, da ngay xaar li fi nekkoon di dem di ñëw, di wax, di tukki di ñëw, di jàngale di ñëw, léegi ne su dee mu ñëwaat. Moo tax jaam yi, ubbi leen seen nopp rek ngeen déglu ma. Dinaa leen ubbi ci ay xeetu xam-xam, dinaa leen leeralal xam-xam. Moo tax tey dafa daganoon képp ku ñëw Medina nga ñëw si baas bi fees dell, ñu toog déglu ma. Xam-xam si boppam du ay nettali, xam-xam jamono la bu teew. Waxtu bu ne am na lu ma bëgg a def si yéen, ngeen bàyyi si xel bu baax. Te li ma xam-xam ma, xam nga ne ku am itte la, ku bëgg kuy jàng la, ku bëgg jàng la, ku bëgg ku jàng la, ku bëgg kuy bind la, ku bëgg kuy mokkal la. Waaye na fekk nag ngay mokkal jamono, ngay bind ci jamono. Bi ni mu baree xam-xam ak nu mu teewee. Waaye xoolal rek, xoolal tey, bari na ku fi nekk tey. Wallahi, mu bari ku ñu xamante ne jël nañ ko teg ko si kaw, rang ko ay maqaam yu bari, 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 tas ay téereem. Te wallahi, mbind ma biñ ko génne woon rek, mbind ma dara moo si jubul, lépp dañ ko defaraat. Mbind ma yëpp yàq kese la. Génne ñemewuñ ko génne noonu, waaye dañ ko yóbbu defaraat ko, defaraat ko, defaraat ko ba lépp jubaat. Ñu fay xaalis bu bari, génne nag, ngay yéemu nag. Naan xaala diw, xaala diw, xaala diw. Yow yaay kan? Loolu rek lay wax. Te kay amoon xam-xam nag. Waa bàyyi xaala diw, da nga déglu kan moo fi wax tey. Moo tax ma waxoon leen daaw, toog fi rek naan Baye Niass nee na, Baye Niass nee na, Baye Niass nee na, Baye Niass nee na. Baye def na lu mu war a def ci jamonoom, ñu ko nangul nangu nañ, texe nañ jamonoom, ñu ko bañal bañal nañ ko, texe di nañ ci jamonoom. Texe di nag mooy lan ak texe mooy lan? Boo tey rek nga gëm ne Baye mooy xalifa Yàlla, ngay doxal loolu. Xalifa Yàlla dina dee. Nga ne subhanallah, Baye dina dee. Lii yëpp Baye la, baas bi Baye la, sijaada bi Baye la, kër gi Baye la, oto bi Baye la, kurus bu ma yor sax Baye la. Jaam Yàlla yi, na ngeen fexe ngeen xamee lan mooy fanaaw, lan mooy baqaaw. Waxoon naa leen ne fanaa, xoolal tey ku jóg rek ne dafa lay imtixaan, dafa lay imtixaan, jaarale ci tur awal ba, lay la laaj, ngay tontu, su xawee jafe ñu leeralal la pour nga dem si kanam. Fu la bëgg a yóbbu, ñu ne la xëy, jeexal ci li jeex, soo paree nag nga des ci lu des. Da nga war a jeex ci lu jeex. Dafa la si bayaan nag, ma ne xoolal turu awal bi si boppam, nga ne Yàlla awal wax, te Yàlla mooy awalu awalam. Awalam mu fa mu ne turu Yàlla mooy awalam. Xoolal ba tey awalu moom poussé wul, taxaw na fu mu taxaw rek. Moo tax awalu moom ñàkk na de, nekkatu fa de. Donte tur baa nga fa nag. Moo tax dafa am ummahaatu awal.
Lan mooy xaqaayiqu awal? Lan mooy mazahiru awal? Lan mooy asmaay awal? Lan mooy xadratu awal? Wa azraat abadaatu awalu? Lan mooy ummatu axiru? Loolu nag bokkul ak fanaaw, loolu mooy yoonu seyru la. Gannaaw ba ma ne la awalu boobu nag am na axiru, mooy axiru awal. Am na zahiru, mooy zahiru awal. Am na baatin, mooy baatin awal. Baatin bu fa nekkutoon, kon foofu kenn fa woote xam Yàlla. Moo tax ba tey nag awal moo fa nekk, demul fenn, taxaw la fa taxaw. Benn la, kenn la, bu amul mbooloo. Nga dem nag si axiru. Kon axir ba tam am na awalu axirin, am na axiru axir, am na zahiru axir, am na baatinu axir. Loolu moo tax ñu fay woote xam baatin. Waaye nag axir rek moo fa nekk. Loolu moo tax damay mooy sama dugal sax mooy ba tey dangaa ràññewul luy fanaaw ak luy baqaw. Lan moo tax bi nga ñëwee si baatin, continué woo rek ñu lay wan yoonu fanaaw ci ay jëm ci ay tur, te ñu bàyyi ñu yemale la foofu. Lu si gën a yéeme nag, li nga waxoon si awul, nga ne Yàlla rek moo fi nekk, bi ma changé waat nag, delluwaat si aaxiru. Mu ne dara amul lu dul Sidina Muhammad. Ne kon ana Yàlla, ana Yàlla? Ba tey loolu des na fireeku bu baax. Moo tax liggéey bu fi nekk, fi rek la am. Xoolal ma lii, ñu lay puus nag ba ak si zahiru. Zahir ba tam am na awalu zahir, axiru zahir, zahiru zahir, batinu zahir. Kon lu ma bëgg wax foofu mooy ba tey zahir demul, moom rek moo fa nekk. Te lii fii la amee, fii la leeree tam. Ñu puus la nag ba si batinu. Xoolal nag kiiraay bi ñu def foofu nag, sampal la Baye Niass. Mais fii da nga war a def nag fanaa si Baye Niass nag, ba nga taxaw ne man maa di Baye Niass. Kon maa di Baye Niass bi bu doon si woote de, si fanaaw lay nekk. Da ngay jeex na boo woote bu sabab, waaye du looy baqaw nag nga woote woo. Mukk, ba fi nekk mukk. Keneen ku ne nag masar bi nga wàccee, moom ngay yóbbu, moom ngay demee. Booba nag, mboolem feeñuwaay yëpp nag dañuy dem lab si benn jëmm nag, boobu mooy seen baqaaw nag, boobu mooy seen waruwaay. Kooku mooy taxaw taxawaay dund nag. Kooku mooy taxaw taxawaay ki teew. Kooku mooy taxaw taxawaay ki fi nekk. Loolu lañ jëmale Yàlla. Yàlla dañ ko jox pouvoir. Dañ ko jox mooy Yàlla mooy ki sax. Moo tax képp koo xamante ne rek, jële nga si sax boobu, jege nga si Yàlla, dellu nga si nit ñi. Ma ne, képp koo xamante ne laa wax, yaa ngi dund, di dund, di dund ba dee agsi, waaye nga nangul sa dee. Waaye duñ gëlëm si yow, gëlëm si yow ba ne déedéet, kii du dee. Kay, dee na. Nangu leen ne Yonent bi dee na. Nangu leen ne Cheikh Tidiane dee na. Nangu leen ne Baye Niass dee na. Ndax li mooy pouvoir Yàlla bi, loo dund, loo dund lan la? Lu jox Yàlla, islam lu taaru la, islam lu rafet la. Yeewuñ de. Xoolal rek. Ba tey ñu bari sax ràññeekuñu sax, gindeekuñu sax si Yàlla. Donte ngay doxee xaal nag ne Yàlla rek moo fi nekk. Waaw, kër gi Yàlla la, oto bi Yàlla la, baas bi Yàlla la. Waaw, gis nga, asamaan si Yàlla la, suuf si Yàlla la, dara amul lu Yàlla, asamaan amul, suuf amul. Waaw, Sénégal amul, waaw, Medina Baye amul, Kaolack amul, Yàlla rek moo fi nekk. Loolu wérul de. Dama ne tey Yàlla na Yàlla may xol yi dëgër, yu yaatu. Boo jàmm du feebar samay wax. Ndax nag ki jiitu balaa mu leen di jiitu day fekk mu dagg mboolem kiiraay yi. Fekkee ne yaa ngi topp ki nga topp, yaa ngi gën a dagg sa kiiraay, kon nga ko mën a ko jarul nga koy topp. Moo tax moom, moo tax ma ne leen, waxoon naa leen ci Kër Moussa, jamono boobu, ne wallahi su ma leen waxoon li nekk si man, mën naa am nga bëggoon ma ba pare, xol bi daal di sikki saka nag.
Naam nga nangu loolu ba pare, xol bi daal di sikki saka nag. Waaw, kii moom lan lay wax nii? Yenn saa may wax bu yàgg ma mel ni damaa tourné waat. Ma ne xoolal rek, moo tax ma ne won naa leen ci beneen yoon boo xamante ne tudde naa ko yoonu tajriyaat. Ma ne mën naa dem ba 1000 audio. Yow mi topp rek ci yoonu baatin, yaa mën a comprendre. Loolu mooy moom yëfam, xam nu koy waxee. Moo tax ma leen ne danaa leen feeñal ay xeetu xam-xam, ku ne war na ko gëm. Waroo si am benn sikki saka. Ndax man damaa yëg ne lu amul benn sikki saka laa wax. Yëfi sama yëf la. Seen baatin maa si toog. Kenn du dox say lu da ngaa suuf sama bunt. Amul benn sikk. Loolu ko amul ndigal ñemewu ko wax. Moo tax yenn saa nag wax yi nag samp nag metti lool ci kanam ko inkaar ak ku bañ. Waaye nag waxuma mukk nga mer de, waxuma tam ngir yow mi topp nga kontaan ci may wax. Sama yëf la, ma xam nu ma koy joxee moom ko. Te nag mbooloo jeyuma, war na topp soxla ku ne, ndax su ma koy wax may feeñal li may feeñal nag kese la woon. Kon dafa am solo ñu koy baanal ci waxtaanee ñeel aji déglu. Nga xam ne xool leen kiiraay yi ni mu feesee si kanam jaam yi. Ñu waxoon ne Mahjob bi daal kiiraayam mooy nekk ba pare Yàlla nekk. Mooy kiiraay bi nga xamante war na ko dagg nag ak si Yàlla. Waaye loolu kiiraay bu ndaw la. Kiiraay bu ndaw la. Ngeen xam ne nag lépp loo xamante ne rek leerul wala ma laal ko laaluma ko, mën naa mu ñëw si waxtaanu guddi bi. Ndax dañoo yëg ne guddi bi day ñëw si waxtaan, te bëgg nañ leeral lu bari ci kanam jaam yi nga xamante ne Yàlla rek lañ bëgg a def teen gën a leeral bu baax a baax a baax ci coow li gën a am si kanam nit ñi. Lu tax ñu bari sib ñu bari, mere ñu bari, te wax yi moo leen leerul. Nga nekku seen rek, wala nga dégg ay wax, nga ne kii nee na moom mooy Baay Ñas tey, mooy xalifa Yàlla bi tey. Ñu ne keneen ne moom mooy yonent bi tey. Déedéet, ma la loolu de. Booba dafa am solo nag yow nga teew déglu, ñu leeralal la loolu. Ma ne keneen ku ne war na la day sikk may sa melokaan, war na la day sikk. Te jëmm waroo sam kiiraay. Bu dee tam si ni terale nit ki, mooy askan bi waroo sam kiiraay. Ana looy daw di laxtu? Man maay Baay Ñas, man maay Cheikh Tidiane, wala man maay xalifa Yàlla bi, wala maay xutbu zaman bi. Loolu ay baat yi tudd la rek. Boo xamante ñu bare ñu koy fuglu nag, di ko naan loolu ni ko war a woote. Waxoon naa sama waxtaan yi ma ne biñ bindoon si mbind yi, bindkat yi bind, Alxuraan na wax si ne am na jamono buy ñëw balaa àddina tukki. Ndax xoolal ba tey rek, tudd biñ tudd àdduna rek, ne dina tukki rek, yawmal qiyaam taxaw rek. Xoolal nit ñi xaar biñ koy xaar ak xër biñ ci xër ak waxtaan biñ ci waxtaan, dara moo leen ci leerul. Ma ne biñ leen waxoon ne balaa àdduna tukki, balaa bés bi taxaw, Yàlla dina ñëwal boppam. Biñ demee ba axiru zaman, ba tey axiru zaman ba tey, jamono bu ne rek jamono boobu mooy axiru zaman. Ñu bari ñu jàpp yoon bu mu taxawee mu naan axiru zaman, te jamono yoon bi sax bokkoon na sa axiru zaman. Bu ñu waxoon ne nag balaa àdduna tukki, donte nag ci yow bi dégg si wàllu zahir, àdduna du tukkee ni ko jàppee de. Danaa la ko firil nag ba wan la àdduna ni muy tukkee. Waaw, ba wan la mbir mi ni muy toxoo. Waaw, bés yi ñëw si bés yi. Waaw, Jamono ñëw si jamono yi fi ñu nekk sax dana am ndox. Fi ñu toog nii, dana delluwaat si île boo xamante ne nit ñi dañu fi toxu, kenn dootu fi nekkati. Nga loolu ku taxaw fii di ko wax, naam sa xel du nangu loolu de, waaye na nga xam ne ki wax ku am gis-gis bu sori la, te ku am fatxu la. Waaw, bâtiment yi danañ daanu, jumaa yi danañ daanu, tali yi danañ dagg, marché yi danañ tas. Waaw, oto yi rafet yi danañ daanu, tali yi danañ dagg. Waaw, lépp ndox mi dana ko nanguwaate. Waaw, loolu tam dinaa si dugg si kanam. Bu ñu demee ba si waxtaanu guddi bi rek, bu si xejee dinaa si dugg. Waaw, nga xam ne ginnaaw lim am na daal, ñu ne la kon am na ay milliards, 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 milliards. Mu naa nag milliards, milliards, milliards ba milliards say at. Waaw, jamono dana fi nekk. Wala da ngay xaar jamono bi ngay ñëw di fekkee, ñëw di fekkee, ñëw di fekkee. Déedéet, jaam Yàlla yi gindeekul. Looloo ba mu ñëwaat, looloo ba mu ñëwaat. Waaw, yow bi ngay juddu, da ngay indaale wax, foo jëlee wax? Waaw, yow bi ngay juddu, waaw, da ngay indaale dox, foo jëlee dox? Yow bi ngay juddu, da ngay indaale xel, foo jëlee xel? Yow bi ngay juddoo, da ngay indaale xam-xam, foo jëlee xam-xam? Waaw, yow bi ngay juddu, waaw, da ngay indaale doom, foo jëlee doom? Niki noonu, niki noonu, niki noonu, lu bari lay doon moom. Ba ñëpp ràññee la, xam la, ba ñëpp miin la, nga dee nag, nga soxla wala pour ñëwaat, ndax li waruma koo ñàkk. Firi leen si koy firi bu ñaaw, gaa yi foog ñu déglu ma. Dafa am ñaari kuréel yu fi nekk, amuñu benn xam-xam ci li ñuy wax. Mooy kuréel bi ñu tuddee kuréelu mahjub, ak kuréel bi ñu tuddee kuréelu mahjub. Dafa am mahjub ak majzub. Ñaari kuréel yi, kan moo leen di àtte? Waaw, kuréelu mahjub bi li muy xaar mooy bés bés bi taxaw, ñëpp dal di tekki nag, taxaw si kanam Yàlla nag. Yonent bi Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom rek mu sol yére nag, taxaw nag, dal di yërëm jaam yi nag. Jamono bu mu nekk bés bu tar, ay bés bu metti. Gaa yi di ko xaar nag, di si jàngale jàngale bu rëy. Amewul noonu de, lépp dafay ay rek ci xam-xam moo koy firi. Mahjub bi mooy déggee noonu, mooy xaaree noonu. Te ba tey sax am nga sikki sàkk sa yow mi am ay mulu baatin. Am nga sikki sàkk si loolu, ba tey loolu leeru la. Ñenn si majzub yi nag mu ne, hee, yow daal boo fi nekkee, boo dee rek da ngay ñëwaat, bu fekkee da nga nekk ku baax, ba nekk aarif, boo ñëwee da nga nekkaat nit. Niki noonu def si ay wax yu bari bari nag. Ba ku bari alal sax, ñu am benn tajlilaat bi ñu la jox. Ku ñëw nekk am lafañ, am tajlilaat bi ñu la jox. Ku ñëw yor benn bot, am benn tajlilaat bi ñu la jox. Ku yor ñëw yoroo amoo ay loxo, loxo yi dagg, am tajlilaat bi ñu la jox. Ku ñëw nekk nit ku ñuul, kenn ñëw nekk tubaab, am tajlilaat bi ñu la jox. Niki noonu bu dee ku doon nag, bu ñëwee nag si tajlilaat fas yeeg mbaam yi, mbott yeeg, loolu wérul. Ñëwul noonu. Ñu ne tey dagan na ñëpp déglu ma, ma expliqué leen lu xew. Tey dafa dagan si bépp jaam bu bëgg Yàlla nga déglu ma. Waaw. Mais daal boo dee daal ñëw nekkaat daal nit daal mooy dugg bi dugg àjjana. Juum nga, ndax àjjana turu boppam la yor, nit yor turu boppam. Te nit kon nan lay soxla woo àjjana? Nga ne, ah, déedéet sax, aarif sax moom Yàlla rek la soxla, moom bëggul àjjana. Xoolal njuumte yu métti yi. Da nga ne boo dee nekk bi nga nekkaat mooy dugg bi nga dugg àjjana. Nga ne, ah, aarif sax moom soxla àjjana, Yàlla kese la soxla. Ñu daal jëmm Yàlla ji lañ soxla. Waaw. Léegi nga ne Yàlla nag mooy ki nga xamante ne mooy ki nga xamante ne du dee. Te agsi na. Loolu yëpp nag yaa ngi koy wax nag gannaaw bi nga bàyyee fanaaw bi. Ndax bi nga defee fanaaw, waaw, lan moo lay waxloo? Lan moo lay waxloo? Nga ne, ah, man Yàlla moo may waxloo. Yàlla daal ci boppam moo taxaw ne nit amul. Yàlla daal bu waxee si man ne nit amul. Yàlla moo taxaw waxee si man ne, asamaan amul, suuf amul. Yàlla moo taxaw waxee si man ne man maa di Yàlla. Li gën a Nag mooy des bi nga des wax nag naan sama soxna, te Yàlla moom amul soxna, naan sama baay, te Yàlla moom amul baay, naan sama doom, te Yàlla moom amul doom. Nga lii du fanaaw de. Man la ko nangul, bàyyi la rek bi nga nekk si fanaaw naan doom amul, baay amul, soxna amul, waaye tur yi nag. Kon nag bi nga àggee si Yàlla, tur bi dafa war a effacé wu, te bàyyi dootul am sa kanam. Turu baay sax day effacé wu ba dootul am. Moo wéy ne kon loolu moom xanaa du amee woon noonu sax. Mais lu tax nga ne baay amul, nga ne baay amul, yaay amul, doom amul, lu tax nga tudd tur bi? Waaye ñu bàyyi la nga jàll rek, ñu lay xaar si ba xaw ba nag. Waaw. Da ngaa des waate, da ngaa des waate, nga naan sama doom, doom ne sama baay, ne sama doom. Lii naka nga koy firee? Naka ngay firee lii? Nga ne yow ak Yàlla, doom ne sama baay, baay ne sama doom. Te Yàlla moom turam te kenn turu ko. Naka ngay firee loolu? Waaw, nga nelaw ba yandoor, Yàlla moom du nelaw. Yàlla du nelaw, du gëmmentu. Waaw. Moo tax li gën a sonal ñu woote solu baatin mooy suratul Ixlaas ak Ayatul Kursi ak Fatiha. Sonal na leen trop. Fii laa leen ko leerale nag. Moo tax ma sampale ko seen kanam, ma ne waxuma sax firi baatin, mais amul kenn laa wax ko mën a firi tey suratul Ixlaas si zaahir ak si baatin. Loolu moo gën a métti. Soo weddee loolu ak foo mën a jàngee, tàmbaleel. Waxuma sax mu ne ab kii baatin rek lay wax, ma ne déedéet, zaahir ak si baatin laa la wax, amul kenn ci jamono bi laa mën a firi suratul Ixlaas. Loolu métti na de. Xam nga suratul Ixlaas ak Ayatul Kursi ak Fatiha dañoo xaw a niroo. Waaw, ndax bii boo duggee rek da ngay gis Allahu. Boo duggee suratul Ixlaas rek da ngay dajeek Allahu. Boo demee Ayatul Kursi kam da ngay dajeek Allahu. Boo nee bis bi tam dajeek Allahu. Mu sikk ne lu waay sakku rek fee sakku xam-xam. Dara yeewu si yow lu nga dem sakku xam-xam. Waaye nag jafe-jafe bi nag, naka ngay ràññee xam-xam ak lan mooy xam-xam? Ndax ñi fi nekk si kaw suuf tey, bu ko tuddee xam-xam, ñëw naka ngay firee xam-xam? Nga dama leen waxoon fii daaw,